Est-ce que li mu doon wut ci biir néegu sëyam bi gis na ko?
Gisu ko. Moom laa lay expliquer, moom laa lay tegal nii. Xam nga moo tax ma lay wax ne la jigéen bu trompé jëkkëram, ci jëkkër kii la jóge encore. Jigéen boo ko réduire, dama la koy waxaat, jigéen bu amut confiance en soi, l'estime de soi, l'amour de soi,
Vas-y.
Ces trois là su ko amul, c'est très simple mu jéem a uti réconfort, ku ko mën a réconforter.
Loolu dëgg la.
Loolu moom mooy, mais loolu mooy créer l'infidélité. Di ko sànq ci biir wax ma lay wax ne la jigéen mën na di entreprendre, am ay clients, ay góor bokk ci clients yi, mais le fait que mu am estime de soi, l'amour de soi et confiance en soi, ñett yooyee dana tax góor bu ko gisee xam ne kii du sama morom. Ñu wax dëgg.
Waaw, kii waaw.
Ñaata fo ñaata yoon ngeen dajeek jigéen mu leer na la jàmbaar yow ak loo wuy wuy, loo bandi bandi, loo for for, xale bi du sa morom, da nga koy xam. Dina sens. Mais loolu dépend lii non verbalu xale bu jigéen bi di projeté, lii verbalu xale bu jigéen bi di projeté, luy paraverbalu xale bu jigéen bi di projeté. Ça dépend de ça. Sa jabar bu nekkee ci kër, na nga def ba doxaan noonu ko ba mu ñëw nekk ak yow, amatu ko ci biir kër gi, mais elle a envie de revivre ça. Tant que ma ne la en terme de sécurité, day bëgg nekk ci kër gi, tëdd, nelaw, yeewu. Kon du mën a xëy ne tas naa dem yoonam, déedéet, parce que confort boobu bëgg na koo garder. Waaye li mu amul ci néegu sëy bi mooy lan? Li mu amul ci néegu sëy bi mooy lan?
Les gars, je veux juste 5 minutes si possible. Waaw, bu ci xejee dugal ko, bismillah. Vas-y Bakary.
Li mu amul ci néegu sëy bi moom mooy lan nga yaakaar? Mooy point précis yooyu bu ko manqué ci néegu sëyam. Moo tax ma lay waxaat ne la tout débute à l'enfance, à l'éducation. Moo waral l'islam naan takkal ku xamagut dara. Pour rien. Ku xamagut dara Dakar la, xamagut dara ci yow la ko xamee. Donc am na nuñ ko yaree, dañ kumpa du tax mu wuti ko. Donc la réalité en est que à ce moment là xale bu jigéen bi peut-être dañ koy détruire ci l'éducation bi. Moom ay bëgg-bëgg yu muy faj, xamul nan lay def ba faj ko. Su génnee joxe boppam, tàmm joxe bopp boobu ak échange bi. Mais daal moo ko yóbbee, mais góor moo ko yóbbee. Bu demee ba rangé wu dugg ci biir néegu sëy, lam doon proclamer di réclamer daan ko am ca ba muy célibataire, su ko ko jëkkëram joxut, bu demaatee uti ko, c'est faute de qui? De son mari.
Effectivement. Waaw, sunu waa ji dugg nii.
Yow Gos.
Damay te damaa gëmantu nag.
Waaw, asalaamaaleykum, na ngeen def?
Du Gos, what's up?
Yow da nga war a bàyyi wax ci làmb gi di joxe conseil, parce que li ngay wax nii c'est très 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 pertinent. Maa ngi lay seetaan, ça fait plus d'une heure léegi.
Ndeysaan.
Vraiment, c'est très pertinent, parce que gis nga Bakary, damay def juste, damay englober ci li ngeen wax lépp ci benn 5 minutes rek. Xam naa ni dafay gaaw. Li nga xam ni moom moo nekk ci suñu ay dund, ñu koy takkee sëy, fekk sëy boobu takkee wuñ ko ñun nuñ ko bëggee de, mais dañ koy takkee ni ko nit ñi bëggee. Moo waral lu bëri ci biir lay sulleeku. Du jigéen bay changé de, wala ku góor kay changé, wala daf maa bett, non, c'est les paramètres qui nous arrangent pas. Ça c'est un peu du côté du mariage. Li nga wax léegi def, gis nga jigéen wala góor, man ma takk sama jabar, ma xam ni kii ku bëgg classe la, kii ku bëgg nit ku set la, kii ku bëgg góor bu jantal la, comprendre, ku bëgg góor bu galant la. Ma takk ko, indi ko sama kër, di ñibbi si kër ga ak buy fermé, di ñibbi si kër ga. Bu ma tëddee damay nelaw, dama koy fàtte. Bu tegee lekk, su ma si jëlee ñaari kuddu ne ko dama am rendez-vous, bu utiwee feneen rek, man maa ko def. Mais man su ma xëyee xam ni kii dafa bëgg góor bu sportif, may dem terrain, nu mu tudd encore, salle de sport ba, di ko sportal ba mu dëgër.
Ah waaw, waxal de.
Si comprendre.
Week-end yi ma koy yóbbu mu dem jëndi robe bu rafet. Ma koy yóbbu resto ñu toog lekk, wala ma koy defal yenn yi chaque jour bu Yàlla def, ma koy gën a won ni dama koo bëgg. Parfum bu gën a neex ma jënd.
Jamaa nee na la.
Parfum bu gën a neex ma jënd. Xam naa ni dafa bëgg parfum, may piis di ko romb, xet bi di ko dal, may watu ba nice, di def sama soin de corps. Bu ma xoolee day xam ni kii bu génne xale yi jigéen ñi dañ koy xool, da lay téye fukki loxo du def.
Ay doo génn, waaw si.
La réalité li la Bakary wax, ku ci trompé keneen ki rek, keneen kee tax.
Waaw.
Yow xale bu jigéen bi, yow sa jëkkër takk la, xam nga ni kii bu mu lay gis sa taara tax. Yaa ngi rafet, ku la gis bëgg na la, yow nga bàyyi ci moom.
day benn
Xëy suba war a sangu ba set, def say soin de visage, def say ñëmmi ñëmmi. Est muy sentir mbëggeel ci yow, muy sentir nu mu tudd encore confiance ci yow. Mais mu xëy mu fekk la nga sëru sër bi nga xam ni sër nga ko 3 fan dindoo ko, bopp bi yaa nan la koy waxee encore, yaa ngi ko tressé benn côté bi, bàyyi benn côté bi, yu ci lal ba raxasoo ko sax, yaa ngi ci waañ bi di kii. Yow tamit bu génnee bu gisee leneen rek da ciy dugg.
Billahi, aka leer.
La vérité.
Sëñ bi, foofu noonu rek dimbali ma rek, mais ça dépend ci situation yi muy fekk ci biir gàlle bi. Xam nga jigéen
Non, bu may wax, moi je parle pas.
War a defar ndékki.
Man su may wax, je parle pas Soxna si, may ma tuuti rek.
dem dugg ji.
Bu may wax duma, je parle pas des réalités de nos cultures là-bas, mooy yi nga xam ni da ngay dund ak nit avec une famille de huit personnes. Comprendre ça, loolu suñu culture la. Moo tax ma ne la paramètre yooyu moo ñu arrangé wul, moo tax sëy yi du yàgg. Parce que booy doxaan sa jabar, ngeen di doxaanante, li ngeen doon def ci biti yëpp, boo leen ñëwee ci famille à huit personnes, mënatoo leen ko def.
Wallaay.
Paramètre yooyu.
Est-ce que même kii Ghost, est-ce que même, bon, je sais pas, ci weeru koor lañ nekk, du ma ci pro kii de trop, mais même est-ce que sexuellement un couple s'épanouit ci vie de famille bu yaatu quoi, bu bëri nit?
Loolu laa lay wax, paramètres yi moo ñu arrangé.
Mënul nekk. Yow mënoo nekk ak sa jabar ci néeg bi di ko rukk, sa papa di ko dégg ci côté bi.
Voilà.
Waaye foog nga def ndànk de, maa ngi jégalu, waaw.
Sinon da ngay sax sa baaraam rek.
Voilà. Xam nga Bakary, yow léegi yow mi nekk ak sa famille.
Dénk leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak TapTap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak TapTap Send, da ngay dund lu neex.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique, yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi, mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.